Waa ji dafay def loo xam ni kii defu ko. Sa Thiès li muy wax di wax di wax di wax, ku daan ñaari nit ñu la daan. Tey boo tegoon Sa Thiès carrière ñi mu daan ñëpp, bu nekkee 130 kilos, maanaam 6 combats yi mu bëri ñi mu daan nekk 130 kilos, ci biir combat Modou Lo boo ci génnee 6 combats, boo tegee ñi mu daan bu taxawee ci bascule dinañ peese 200 kilos. Sa Thiès am na détermination, maanaam waxuñu ndax moo ëpp doole wala ëppul doole, parce que am na loo xam ni maanaam lii ñuy gis nii ci ñaari mbër yi, lii forme la, mais seen état de physique pour ñu xam fu mu toll, il faut ñaari mbër yi ñu jàppante, ñu dalante, làmb ji gaaw wala mu yeex. Suñ paree di nga sañ a duut baaraam ni kii moo gënoon entraînement. Mais li ñuy gis nii actuellement nii, seen yaram yi mu fees mu rafet, lii forme la. Man mënumaa xool Tidiane mu pataa ma ne aw ma doole jàppantewu ma ak moom, mënumaa xool Lamine mu tuuti ma ne amul doole te jàppantewu ma ak moom. Encore une fois, coup bi ñuy wax bu ko Sa Thiès jëlee làmbam yàqu, ça dépend ci coup bi muy jël. Balla Gaye jël na ay combat moom Modou Lo, ay coup làmbam yàquwul, parce que ça dépend coup ya mu jël. Eumeu Sène moom Modou Lo, coup yi mu jëloon ca làmb ji njëkk ji dafa yàq combat am. Même bu jàppee, psychologiquement kattan nekkatu fa, mënatul def li muy def parce que coup yi dafa wàññi physique am. Sa Thiès bi ñuy wax mën na jàpp Modou Lo te du ko daan, ça dépend fa mu koy egg. Damay dégg ñu naan bu jàppee ngemb, bu jàppee ngemb. Sa Thiès jàpp ngemb da koy dab ci biir combat, warul jàpp ngemb. Sa Thiès li mu gën a wër ci làmb mooy loxo droitam na dugg sa poqotaanu gauche. Sa Thiès bu ko Modou Lo, loxo poqotaanam ci côté gauche am moo gën a dangereux ci Modou Lo ko mu jàpp ngembam, parce que bu jàppee ngemb Modou day am envie pour dóor, ndax Sa Thiès duy dugal bopp bi. Mais bu jàppee poqotaanam, bopp bi da koy nengeñ ci kaw, te Modou droite bi nga xam ne moom lay dóoree, bu ko fa Sa Thiès solee, maanaam foofu noonu ay arme Modou Lo dañ ko téye. Kun làmb ji lu ñuy wax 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 wax, ñoom ñaar liñ def, arbitre mën na siffler, Sa Thiès fermé Modou, xañ ko ay droit am yi Modou am ci làmb, egg ko fu sore, su boobaa da koy daan. Mais ba arbitre sifflé, Sa Thiès woo Modou ci li mu bëgg, Modou ni ko li nga xam ne mooy sa danger, man du ma ci dugg ak yow, damay moytu sa danger ba sa xalaat jeex, ma indi man li nga xam ne man moom laa bëgg. Su boobaa Modou da koy daan. Ñu naan nag Modou ay xale lay bëreel ak lii, Sa Thiès mag daan na ko, Modou daan na ay xale. Et alors luy mag ak xale? Modou Lo ñu ko daan ci làmb ñëpp ñoo ko mag ci làmb. Balla Gaye mi ngi fi ñëw juin 2005 su ma juumul, je pense janvier 2005. Modou Lo mi ngi fi ñëw juin 2006. Lu mu bon bon moo ko jiitu ci làmb, ëpp ko doole, daan ko, d'accord nañu. Ñu amaat combat mu duma ko daan ko. Bombardier moo mag Modou Lo ci làmb fuuf, man na 10 at wala 8 ans, mu ëpp ko doole, jaay ko doole, daan ko. Mais Modou Lo moroomam daanu ko, Modou Lo rakkam daanu ko. Sa Thiès mën na ni moroomam daan na ko parce que Boy Niang Malick Niang magam daan na ko. Modou Lo nag daan na ay moroomam, magam daan ko, muy daan ay rakkam, te loolu moo jafe ci làmb. Modou Lo commencement début bi da ko réussir, deuxième phase yi Modou réussir ci, am nañ ci échec, mais
Da koo daan.
Non Richard, tey damay analyse rek, dimbali ma rek, may ma rek.
Bàyyi mu daaneel daal, bàyyi mu daaneel rek, après boo ñëwee mooy loolu noonu. Asa yow yeggaleel yeggaleel.
Parce que boo waxee loolu man la Zarko dafa daan Siteu làmb ji, maanaam dañuy Parce que waaw, ki nga xamante ne
Non, yeggaleel. yeggaleel, polémique
Dañuy changer ce débat comme ni di daan wax, mais ba mu
Bàyyi loolu, bàyyi loolu Rijal, bàyyi loolu.
Ku ne xam na.
Rijal, bàyyi loolu.
Ki nga xamante ni si nii tey jii nii moo di Sa Thiès dafa am orgueil yu nekk ci moom yu muy yee ci combat, yee na ko perte, yee na ko gagné. Mais Modou bi nga xamante ni si nii li tax ñuy wax làmb dëgg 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 mooy Modou fi mu gagné booy mooy dafa gis Sa Balla Gaye jël roi des arènes bi, def ci benn combat perte ko. Eumeu Sène jël roi des arènes bi, def ci benn combat perte ko. Balla Gaye deux ko dafa jël roi bi, gagné ci benn combat, perte ko. Eumeu Sène jël ko, gagné wu ci combat. Modou ne ah ñii lan lañ manqué woon? Parce que dañu jël couronne bi ba pare dem toog di noos. Man damay jël couronne bi, ànd ak samay rakk, ànd ak samay morom, takk sama dàll, dugg ci làmb ji, li mu laaj ma koy def, muy contact, muy doole, muy physique aspect, man du ma daw kenn. Kun tey jii nii Sa Thiès war na mën a am man pour man calcul bu mu bëree Modou. Mais Sa Thiès bu ñu ko waxee doole nga am rek, doole nga am, boo ñëwee Modou Lo ko dal ci kawam da nga koy daan. Mu ñëw di dal ci kaw Modou sans argument, te Modou am na argument yoo xam ne danaan bu Sa Thiès ñëwee sama kaw dinaa ko moytu, su ma ko moytoo ba li mu indi mu échec, ma dugal ko ci sama aspect du baax ci Sa Thiès. Waaye Modou bu nee damay samp jaaga, Sa Thiès bu ñëwee du ma ko arrièreal, damay jàkkaarloog moom xeex. Bu Sa Thiès dalee ci kawam, tënk ay loxoom, Modou day am problème.
Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf.
Ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka tawfeex yi?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, man nag du ma guddal quoi, comme daanaka fi Cheikh daanalee rek foofu laay ñëw quoi.
Nice.
Dama dégg am ñi maanaam nañ ko wax ci cadre làmb rek, kenn waxul Moodu malaaka la, kenn waxul Moodu yàlla la ci làmb wala dara. Da ngay dégg ku yëg naan la Moodu nit kese la. Kan moo wax Moodu du nit? Moodu nit kese la. Beneen bi mooy Sa Thiès bi ñuy wax naan ay xale la ci kanamu Moodu. Moodu magul Sa Thiès, Moodu magul Sa Thiès. Balla Gaye 2 ans la wax la magee Sa Thiès.
Te Balla moom ak Modou. Kon magu 1 an, 2 ans, lu ku am ku la magee 2 ans, lu mu loo mën mën na ko. Ku la magee 2 ans, loo mën mën na ko. Maanaam ñiy moytuloo ay Modou Lo bu jàppee ngemb lii, Tidiane maa la ko wax fii, Modou day yëkkati loxoom, Sa Thiès jàpp. Bëree bi ñuy wax Sa Thiès moo ko dàq Modou Lo, man loolu laa xamul fu mu tegee ak doole jum ko ëpp. Lii ñuy wax nii, lii forme la rek. Tidiane, yow xam nga làmb, lii forme la di jot a génn nii. Modou daanaka ñim jot a bëreel ñëpp ñoo ko ëpp maas. Bu sumee ko ay supporteram dañuy jooy, dañ naan Modou mii xanaa dafa dof. Mais amul kenn ku ko ëpp doole ci kaw laa la wax. Amul kenn. Bombardier bu mu yaakaaree ne bu mbëfee ci kaw Modou Lo, Modou Lo day daanu, dafa ne boy bi lan la, parce que da doon ko jéem a bëf, mais yaakaar na ne bu ko bëfee mu daanu, te Modou loolu daanu ko. Modou moo ëpp entraînement fuuf Sa Thiès. Xaaral ba am combat bi entraîné. Modou ci entraîné lay ndekki di si añ di si reer. Sa Thiès dàqul bëree Modou Lo, ëpp ko doole. Te ci bëree nañuy bëree Modou daan ko ci. Du ko daan sax ci ay xeex, du ko dóor de. Ci bëree nañuy dañuy mbapat Modou daan ko. Modou ko dàq bëree, ëpp ko doole. Te li ñuy wax nii jour combat bi lay leer.
Dafa leen gaay, dafa leen gaay.
Li ñuy wax nii jour combat bi lay leer. Mais ay Sa Thiès dafa mën a ëpp doole Modou Lo. Moo Boy Niang ak Sa Thiès kan moo
Mais damay dégg, dama la dégg sax, ma ne mais dama laa dégg nga wax lu am sànq solo. Moom mooy Modou da koy bàyyi ba mu jàpp ba pare, est-ce que loolu wóor na?
Maanaam du question dafa mu jàpp ba pare de, maanaam Modou dawul jàpp, maanaam jàpp bu ñu koy moytuloo nii si Sa Thiès, Modou dawul jàppante. Modou day contact boo ko fekkee.
Mais loolu lu war a moytu la.
Parce que lu tax mu koy moytu?
Loolu lu war a moytu la.
Lu tax mu koy moytu?
Xam nga lu tax?
Tijaan ñi bàyyi leen.
Ba non, di yaatu jàll, man maay wax, noppi rek, bàyyi la après nga jóg, yow yaay ñëw après ñu jàpp si rek. Soo déggee ma ne la am da ko war a moytu, moom mooy nit ku nekk forum la.
Dëgg la.
Soo gisee ñu wax loolu, Modou mën na saa jàppante, mën na jàppante, waaye da ngay gis ne ñoom ñaar pied yi ñu teg la du jàppante ngeen du déggu.
Waaw.
Jant boo déggee ne Sa Thiès jàpp na ñaari loxoom ci biir ngem Modou Lo boobu, da ngay xam ne waaw, loolu lii koy dese lu bëri.
Tidiane.
Waaw.
Maanaam gis nga, dama lay wax lu doy waar ci Modou.
Waaw.
Dafa bëri ay façon bëree. Boo xoolee bi mu débuté carrière am ak léegi, sept période ak ni ak bëree bu muy bëree. Lamb mi mujj la écarté xeex bi rek, mais Modou bëree la laan gën a def.
Xam nga man dama su ma la waxee loolu, dama koy teg ci ak ay leer.
Dëgg la, damay ñëw foofu.
Dama la Mu dañ ma làngal ci bëre ci mbapat, ñu bëre, ñu bëre fii, ñu bëre fii, ñu daje équipe nationale, mu du benn du ñaar yu convoqué muy bëri si fii noonu.
wax li nga wax de.
Waxu bu ñu waxee loolu teg ko nag, nga ñu fekkante si arène bi, daanaka ñu ñëw bokk plan carrière commencement ba heure bi nii. Boo koy wax ne 20 ans de carrière la def, da nga may wax man 20 ans de carrière laa def. Kon su ma la waxee ne la carrément ne Modou yabul waa parti sax di bàyyi Sa Thiès di doxal dugal loxoom ñaari ngem ci ñaari ngem.
Waaw, loolu nangu naa ne Sa Thiès, nangu naa Sa Thiès jàpp ngem fooram la bu baax a baax, mais dama la xamal ne Modou, maanaam nga yegg ko fa sori sax, mën naa ne fooram la moom, parce que dañuy gis ay combat am yu bari, poids lourd yi ba mu si duggee ba léegi, Modou day maye ngemb, day maye taxaw, di maye wet, ba ay supporteram dañuy crise di daanu.
Moo Tidiane, ça dépense ñu ngi koy may Bellingham, ça dépense ñu ngi koy may de.
Saa
Du mbër mu ñuy may ngemb si dara.
Saa waay, noppil, noppil ak sa montre bu ñaaw bi.
Ok, baax na, waaw, merci.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi. C'est que soo gisee fi may waxee yow, moom mooy que boo jàngatee tey jii Modou Lo bi mu ñëwee si poids lourd yi ba léegi, benn wàll bu gàng kenn la ci daan, muy Eumeu Sène. Muy ñës ñëpp, ñi quatre appuis lay def, ñi par décision arbitre.
Boy Niang lan la?
Ma ne loolu laa lay wax, ma ne wal bi gàng boobu, maanaam daanu ba mu jaaxal.
Waaw.
Bu poids lourd bi Eumeu Sène la ko def. Te dama lay wax li tax mu am ca. Parce que pied yi ñuy teg la, maanaam boo tegee pied droite Eumeu Sène bu dee Modou Lo day neex si moom ci lépp. Waaye bu nekkee pied gauche ngay teg, da nga koy empêcher xeexu loxo droitam bi, force droitam bi mu ñëw.
Looloo tax léegi diggante ba Sa Thiès, boo andee expert teg kii gauche lay teg, kii gauche lay teg, pour Modou kor ko ni day jafe te day yombal ba Sa Thiès pour mu dëbb ko sol xalaat ko.
Maanaam Tidiane.
Waaw.
Ma xam nga lan moo ma neex si maanaam yéen ñi analyse, yéen ñi nga xam ne yéen a yor làmb ji.
Waaw.
Yéen ñi am xam-xam mi maanaam yéen Modou, yéen su ma déggee seen analyse, mais Modou benn fort la am ci combat bi muy dóor.
Déedéet, déedéet.
Ah, la plupart loolu laay dégg de, à chaque fois da ngay dégg ñu ne.
Xam nga li ciy fort ngay wax, li ciy fort ngay wax, da ngay andi bëri ba xam nga bëre balaa am jàppante ba xeex, il faut mu am.
Waaw.
Moo tax ñu ne la carrément jant boo déggee ñu ne arbitre suuf seen diggante, Modou xaar na Sa Thiès mu nekk si kawam, amatul sens, amatul sens, nekkul ne da koy daan, déedéet.
Mais Tidiane, pour dëggal li Bellingham wax, Sa Thiès ci boppam dafa xaaj làmb ji deux parties. Moom nee na Modou Lo forum moo nekk xeex ci làmb ji, loolu la am ci làmb ji. Kon c'est-à-dire moom boppam la jox bëre bi.
Maanaam ñëpp loolu lañ ko gëmloo.
Buñ demee ci combat à l'usure, nee na cause combat bi Modou Lo la arrangé. Moom du cause combat bi, c'est-à-dire moom bu ñëwee lu ko arrangé combat bi mooy mu abrégé ko, bëre moom ci 2 minutes, 3 minutes.
Maam Seerama Fall.
Kon déjà Sa Thiès làmb ji partagé na ko boppam. Jox na boppam bëre bi, jox na boppam côté bëre bi, jox Modou Lo côté xeex bi, jox boppam côté bëre bu gaaw, jox Modou Lo côté bëre boo xam dañ koy cons ñu bëre 10 minutes wala 15 minutes. Te xamul ne bu fekkee côté bëre Modou Lo fort na ci, bu côté nekkee côté xeex Modou Lo da cee fort, ñaari côté yëpp dàqu ko ko. Sànq maa ngi doon dégg mooy El Perek di wax ne kii moo ëpp doole, ah, Sa Thiès moo ëpp doole Modou Lo. Doole mënoo koo natt seen physique ngay gis nii. Tidiane xam na lu may wax bu baax, doole ñoom ñaar ñoo ko mën a xam seen biir. Bu fekkee jàppante ne Sa Thiès bu defee action mu të, mu defaat action mu të, dina xam ne Modou Lo mi am na lu nekk ci moom, xaaral ma def ndànk. Doole doole mënoo koo natt ci apparence.
Tidiane, Tidiane.
Doole loo xam ne à l'intérieur lay nekk.
Sa Thiès moo ëpp ay point faible fuuf ci bëree ko Modou Lo. Sa Thiès moo ëpp, Sa Thiès daanul mbër, seetaanu moo Sa Thiès daanul mbër ba pare te deful loo xam ne mbër mi mënoon na ko cee daan ba ñibbi. Mook Lac Rose, Lac Rose bu baaxoon am doole nelaw na ci kaw Sa Thiès. Bëri na ay combat, xoolal combat Sa Thiès mook Eumeu Sène bi ñu bëree, loolu démb la, yàggul. Ci Eumeu Sène bi ñu wax waa làmb ñu ngi naan na génn làmb ji. Yow yaa ngi doog a yow ñu ne xale bu ndaw nga. Eumeu Sène jàpp la di la huit gauche droite, ëppoo Eumeu Sène doole. Modou Lo, Eumeu Sène ëppul Modou Lo doole. Sa Thiès fan lay ëppee Modou Lo doole? Loolu make sense wul. Modou ci entraînement lu dëkk, koo xam ne day entraînement lamb sans lamb, nekk ak ay boy yu téye lamb ji. Sa Thiès fan la ëppee Modou Lo doole? Man loolu laa mënul nangu. Te jouru lamb ji, jouru lamb ji, jouru lamb ji, yéen waa lamb laa la wax. Yéen waa lamb, yéen waa lamb, Yéen waa lamb, yéen waa lamb, yéen ñi nga xam ne yéen ay cadre lamb am xam-xam comme li nga sa genre geeg mbër yeeg expert yeeg yooyu yëpp, maanaam ñoom ñoo nar a jaaxle jour combat ba, parce que Modou incha Allah ci bëre la koy daan.
Bu daaneel. Non, waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ok.
Ok, wàcce.
Waaw, Rijal ñëwal.
Wala bëri nga da ngaa wàcc ko ma wàcc, man maa wax Modou Lo moom du Yàlla du yonent, nit képp la, maa ko wax, mbër kese la.
Aja.
Man maa wax.
Rijal ñëwal.
Man maa wax Modou Lo du nit, du maanaam du simple nit kese la, du leen lu dul mbër, mbër la ni ñëpp, comprendre nga. Loolu man mi maa ko wax, li tax ma wax ko nag man la concerné daal. Mais boo bëggee dégg dëgg dëgg dëgg, ndax làmb la, ku ci ne da nga am loo séddee sa morom. Comprendre nga? Mais dafa am psychologique boo xamante ne bii nii moom lay doxee. Dafa am psychologique boo xamante ne man li ma gis ni moom lay doxee. Te Sa Thiès maanaam rythme boobu noonu moom mu ngi ciy dugg, pièce boobu noonu mu ngi ciy dugg te xamul ni mu ngi ciy dugg. Sa Thiès li ma gis mu koy doxee nii, pièce boobu moom mu ngi ciy dugg, te bu ko fekkee continuer na si nii, Modou Lo mën na ko daan ba damm ko te nit ñi duñ ko yëg. Xaw ma dégg nga maam dégg.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Voilà, dafa am loo xamante.